Su siggee tëb ci kaw Gris. Gris kenn du taxaw di xeex ak moom de. Gisoo ko fi de. Gisoo fi benn mbër bu taxaw jàpp Gris bëreeg moom, manipuler ko, daan ko, déedéet.
Ah. Yégal.
Ku weddi laajal Bombardier ak agressé lañ lay indil de. Te bu soobee Yàlla combat bi dañ koy agressé. Bu li muy bañ dinañ ko agressé de.
Balla du ca puuca de.
Mani du ca puuca te lu tax combat bi passé coow li neex na de. Waaye 90 minutes la bëre. Nee na musu ko bëre. Mais bi passé dafa bëre 90 minutes. Nand tey nag ñun nand tey Gris woo nañu.
Ah.
Bu wootee nand tey, nand tey décidé toog réunion lu gëj a am. Kii xam na li may wax. Quartier bu aye kii aye, ku aye kii aye, ñu toog waxtaan, mag ñee ngi toog, ndaw ñee ngi toog, jeunes yee ngi toog, ndaanaan yi nan tey ñëpp a ngi toog. Bii dañu soxla laa la wax, déggoo ma ne la kuy ñaan ak ku bëgg ñu may ko ak ki koy uti du ñu benn, ñun li ñu moom la ñuy jël si combat bii waaw.
Adama Ngom SMS na ma léegi, nee na am na lu ko metti ndax waroon na ñëw toog fii tontu la moom Adama Ngom, parce que comme yow yaay géwalu Medina, moom mooy géwalu Géejawaay. Léegi Ketchup sa waay da la indi lu tàng, mi ngi wax rek de.
Cheikh Sarr naka mu?
Sant naa bu wér.
Waaw, ñun ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi sàkkuwaat ñëpp, waa Géejawaay yëpp la ñu woo ñu génn. Di woo Géejawaay yëpp, fan sa Balla Gaye yi ñu ngi leen di wooyee fu ne. Ah, gis nga dama bañ ba génnee benn, defar benn liste boo xam ni tey waa Géejawaay yëpp laa ciy woo. Bàyyiwuma kenn parce que maa leen yaa ngi dégg
Mais doo teel liste bi nga tontu li Assane Bongo wax. Assane Bongo daa indi safara de. Et puis seetlu naa benn affaire ci ñaari camp mbër yi.
Balla Gaye.
Sànq Ketchup wax na ko, mais Assane tamit daa ñëw wax même chose ci li ñu wax, maanaam coppite gi nekk ci diggante écurie bu ñi ànd ak Balla Gaye, waaye tamit ci côté Fass tamit, maanaam changement bi ci am. Balla communiqué wul ak kenn ci combat bi, Gris Bordeaux tey waa Fass dañu jógaat, maanaam ASC bi dañu jógaat. Loolu nekk na lu doy waar. Boucher, dinañ ñëw ci liste bi. Liste bi moom gudd na trop, ñi nga war a woo ñi gudd na trop, Boucher. Mais tontul ci Assane lim la wax.
Waaw, dafa fekk ni lii moom a gën a ñor, te lii ni ma ñoree daf maa ñor ñor boo xam ni tey ñii mënuma leen a bañ a woo ci combat bi ndax làmb ji ñii la.
Saa lii émission la de, li nga fi indi lii émission la de, lii émission la de.
Non, lii du émission, lii waa
Tey boo ko indee kii indi ko émission la ah.
Mais Cheikh, man li ma la bëgg a wax rek mooy que saa wax na léegi benn wax bu am solo. Mais que réunion yi temps yi bari na bi Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane. Li ko waral rek mooy que Gris dafa wax ay supporters am, wax ay rakam, wax ay magam, ne leen làmb ji làmb la joo xamante ne li ma leen ñaan mooy que ngeen préparé bu làmb ji jotee, ngeen teel a pare, sangu ba set, pare génn seen yére yu baax, seen parfum, préparé ko, añ ba suur, naan ataaya, ñaan njërëm soow, dugg seen oto dem stade supporter seen mbër, non violence. Donc nag loolu aussi maa ngi koy ñaan aussi beneen camp bi, ñoo xam ni làmb ji làmb la joo xamante ni bu ndam amee gënul Ndakaaru, gënul Sénégal. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gris Bordeaux bëri na Balla Gaye pare, Balla Gaye invité ko këram, léegi ay dàll may ko, añ ak moom, reer ak moom. Ku nga xam ni nit ñi nañ bàyyi xel ni du ñu ay noonu ñoom ñaar.
Saa yow da ngay seral boobu léegi yow it jili yabale wuñ la fi, waa Fass yabaluñ la fi pour ngay seral de
Non, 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 dama bëgg
Combat bi ñun dinañ ko daan invité ko may ko daal la.
ah ah.
Ñun dinañ ko daan. Dinañ ko daan invité ko ñun Médina may ko daal la, may ko ensemble bu soobee Yàlla.
Loolu Gris Bordeaux ak Balla Gaye waxoon nañ ci keroog ci open press bi ñu doon def foofu ca Distingo. Gris Bordeaux nee na ko nañu parier maak yow, maanaam dimanche 7 août, su fekkee maa la daan nga ñëw sama kër reer si, soo ma daanee ma ñëw sa kër reer si. Loolu waxoon nañ ko ñoom ñaar, xam naa ne loolu bu ñu ko defee dina rafet trop. Mais dañuy ñëwaat, Baye Mansour Diop, dañuy ñëwaat ak Fadam, dañuy ñëwaat ci open press bi nga xam ne ñoom ñaar def nañ ko. Gris Bordeaux def na open press am, Balla Gaye def na open press am. Baye Mansour, ban jàngat nga am ci état ñaari mbër yi?
Waaw Cheikh, li ma jàng fii mooy ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk def nga li nga war a def. Ñoom ñaar ñëpp wane nañu ni carrément stade bi du doy, arène bi du doy, wane nañ ko ci seen supporter. Fass yëpp génn nañu, dar nañu Gris Bordeaux wax na ko ci biir këram, nee na surprise laa gis ba pare Fass indil nañ ma loo xam ne si tey li ma gis tey ci biir Fass ak ñi gën taxaw sama open press, ay kilifa yu bëri yi taxaw fa, yokkaat nañ ma doole, yokkaat nañ ma xel, yokkaat nañ ma fit. Wax na loolu ba pare ne bu dimanche danañu gis beneen Gris Bordeaux bu bokkul ak bañ daan gis. Combat tactique la, naa fa génn xam-xam boo xam ne danaa fa indi bëre boo xam ne si Balla Gaye bu fi jógee saluer ma. Loolu la wax Balla Gaye ni moom Ni Gris Bordeaux ba tey la ma waxoon laay wax rek. Gris Bordeaux du bëre, du xeex, du dox mètre. Maay xeex, maay bëre, maay daan. Loolu la Balla Gaye wax. Moo tax man la combat bu dangereux la combat bii. Man boo combat bii combat bu doy waar la ci man. Xam nga mu doy waar ci man?
Lu tax?
Dafa triste ci man. Xam nga mu triste ci man?
Ah,
Kenn daanu arrangé wu ko. Kenn waru cee daanu.
dëgg la.
N'arrange personne.
Kenn la ci daanu arrangé wul. Balla Gaye li mu tàmm mooy succès, li mu tàmm mooy victoire. Moom la tamal waa Géejawaay yi nekk ci talent leen nag. Dama leen koy xamal. Dégg naa ñuy wax ni seen ñaari état forme yi dañu juum.
Ah,
La ñu wane woon keroog bi ñu jàkkaarloo ci restaurant ba ak li ma gisaat tey, ñoom ñaar ak seen état de forme lu bëri soppeeku na ci. Man loolu laa gis man.
Baba Diaw a ngi dëggal. Am Baba da làmb la moom.
Waaw, moom li ma la waaw, dama ne ñoom ñaar soppeeku nañu bu baax.
Copain Max Mbargane.
La ma gisoon ci ñoom ak li ma gis ni actuellement nii ci open press yi dootul benn. Te Cheikh, dama la wax benn affaire tuuti.
Muy.
Gis nga làmb léegi li ñu jël combat di ko yóbbu ay 9 mois. Làmb dañ ko daan téye ci benn semaine. Altine nga jot avance, dimanche nga dem bëri ji. Dimanche bee di ñëw nga dem bëri ji. Nekk ci pleine forme. En une semaine nit def ci am doole. Une semaine. Entraînement di def corde lu mat genn wàllu waxtu ba ñàkkatoo xib, def vélo genn wàllu waxtu ba ñàkkatoo xib, commencé musculation. Yanu poids 80 kilos wala bu 100 kilos teg ci sa ndodd di def assouplissement assis ba mu jeex, nga dem def appareil yu bëri yi fii léegi.
Waaw.
Def assis ba mu jeex, nga dem def pectoral ba mu jeex, nga def abdominaux ba mu jeex, nga def épaule derrière, épaule devant, def dorsal ba mu jeex, nga liggéey trapèze.
Def dorsal.
Trapèze mooy montagne bi jàpp ci sa loos wi, jàpp ci mbagg mi.
Montagne bi waaw.
Loolu ku ko am ci diggu làmb amul ñàkkul doole. Ku ko am ci doo loolu, ku ko ñàkk, ku ko def ci diggu làmb mën ngaa bëri 45 minutes.
Defar doo bi. Dëgg la.
Li may wax ji, bu kenn xool yaram, yaram day soppeeku.
Dëgg la.
Tubaab bi dafa la wax ne la boo ma fotolee, bu ñu la photo tey, bu ma tee 5 ans ñëwal changé waat photo bi, ndax nit day soppeeku, jëmm day soppeeku.
Dëgg la. Dëgg la.
Balla Gaye dafa regg na. Bi muy doog a ñëw dafa nekkoon ko xamante ci gaynde gu jógoon ci àll bi la di doog a ñëw ñaande, mais bi mu demee ba regg kaar kaar macha Allah, Yàlla may ko tranga, mu xel mi dal, dafa war a yor beneen bind nag bu bokkul ak bind ba woon.
Dëgg la.
Nan waxati dëgg. Gris Bordeaux bi tamit regg na. La ñu nekk woon fa de Gris Bordeaux mu tàllal ñaari loxo yi na lay jóg ne lawet ñaari tànk yi wàccaat.
Waaw.
Loolu dootul léegi, mënatul nekk léegi. Balla Gaye xandaal boobu da xalaat pivoté ñetti yoon ci biir bàkku ba, mën na koo def léegi, waaye da koy tànte def ci très doucement. Yaa ngi dégg? Ndax bind ba ñu yor dafa lestoon, yaramu gone nekkoon ci ñoom, ba pare regg ñu woon, ba pare dañoo entraîné woon ba ànd ba maigre, looloo fa nekkoon.
Dëgg la.
Léegi nag regg moo am, te nit bu xel ma dalee mu regg.
Waay Baye Mansour waay.
Kon nag bind ya nga doon bu jàpp ak bind yi dootul doon benn. Jërë ngeen jëf.
Baye Mansour daal boo bëggee dégg-dégg alaaj Mansour Diop, yow jouru làmb ja dimanche il faut dama lay soxla ci plateau bi, su ko defee nga gën ñoo wéttali ci combat bi.
Waaye merci waay.
Boo ma foofu wooyee ma toj foofu.
Non, da ngay ñëw Baye Mansour, yow invité nañ la parce que comme Sen TV moo koy def direct.
Ah,
Waaw.
Sen TV moo koy def direct.
Am mais Cheikh, am na ñu ko déclaré avant de.
Baye Mansour Diop invité nañ la ci plateau bi. Léegi Abdoulaye, damay ñëw ci Fadam.
Waaw. Madame waaw.
Fadam, man suivre naa entraînement wu Gris Bordeaux, maa ngi koy suivre bu baax a baax a baax ci yi ma gisagum. Balla Gaye la même chose, mais Fadam damaa gis ne ñoom ñaar ñëpp dañuy insister ci dóor. Dóor ñoom ba léegi ci boxe la ñu nekk, ci boxe la ñu nekk. Balla Gaye gis naa ko rafal yi muy dóor, Gris Bordeaux gis naa rafal yi. Balla Gaye tamit gis naa ñu koy am yu ñu koy sànni ay plaque mu koy fente, loolu lépp mi ngi jàng fente dóor. Est-ce que combat bi maa ngi leen koy wax boobu ba léegi, combat bi man gisuma ci jàppante, man dóorante laa ci gis, kaw laa ci gis. Loo gis ci entraînement ñaari mbër yi?
Waaw Cheikh Sarr, loolu nga wax am na solo te yaakaar naa ne làmb lu ñuy jàngat la, te yaakaar naa ne làmb ku ne la maa ko gën a xam rek ne ko bàyyi naa la ba dimanche. Cheikh Sarr, combat bi ci li mu tënku, làmb ji li mu déparé ba lu mu tënku ci diggante Balla Gaye de Gris Bordeaux, ku wor sa sañ-sañ da ngay daanu, da ngay daanu.
Ku war sa sañ-sañ. Mais est-ce que du sport business des fois tamit ci ñoom ñaar?
Non, combat bi combat sañ-sañ la. Nee naa la ku ci gën a appliquer li nga mën te gëm ko te waroo ko, da ngay daan sa morom. Man maa la ko wax fii. Combat bi ku ci wor sa mënin da ngay daanu. Gris Bordeaux pour mu daan Balla Gaye numéro 2 bu sax bu sampul jaago du ko daan. Balla Gaye numéro 2 2 minutes la maye. Man su ma ko indi woon dama naan ko bul maye 2 minutes, 30 secondes takkati ko Gris Bordeaux.
Wala avantage am nekk. Combat bu gaaw ngay gis. Te gis nga Cheikh, dinaa la wax leen ci làmb.
Muy.
Lu naqaree xam la. Wax ci sax erreur la, comme li ñu ci def nii sax erreur la. Ndax Yàllaa la ci seede, Yàlla la ci suturaal.
Dëgg la.
Mais dafa nekk fa moo xam ne nii fowum jinne la. Gris Bordeaux ñu dàq ñaan ko wër. Balla Gaye ñu dàq ñaan ko wër. Te nit ki daan dàq ñaan di am bés tey ñëw mu perte.
Dëgg la.
Combat bii nii ne dafa nekk combat boo xam ne nii lépp lu ci waay am na nga ko nëbb. La ca waay di am ak la ca waay di imposer ci biir géew ba la.
Dëgg la.
Bu dee ñaan ci biir géew ba la, bu dee lamb ci biir géew ba la, bu dee sañ-sañ ci biir géew ba la, lépp lu ca waay war sa biir géew ba da ngay ñàkk sa combat te doo xam ban conséquence tax nga ñàkk ko.
Dëgg la.
Alaaj Cheikh Sarr.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax ci suñu xarit bi nga xam ne mooy Fadam de ci njàngat bu am solo bi, suñu baay Mansour Diop. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax suma xarit Baye Ciko mi nga xam ne moom moo ñu génnee fii ci tenue bu rafet bi. Numéro téléphone am 77 le 426 08 72. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Lii dañ ko def rek mu nekk benn briefing, mais samedi incha allahu taala dañuy veillandoo ak yéen en direct fee ci arène nationale. Di ngeen amaat jotaay bu mel nit ñu waxtaanaat ci combat bi, ngeen gën ko dundaat. Mais li ñu def rek mooy bàyyi plateau bi ñu tàggatoo, kenn ku ci nekk wax sa dernier mot. Abdoulahat Gaston Production, lan mooy mbir yi ak lu ci yeesaat? Waaye ñu gën a fàttaliwaat tamit ne combat bi Gaston Production tëgg diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux en direct lay doon ci Sen TV. Ki ñu may loolu nag mooy Distingo mi nga xam ne moo ñu indil kaye yi, indi ñu big yi, ñoom ñoo ñu may lii di combat bi ñu mën ko seetaan en direct ci Sen TV. Faw ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax ndax gëj nañu seetaan lamb en direct. Distingo daal jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci liggéey bu am solo bi. Et puis na ko Sénégalais yi jël def ko seen moomeel ndax alalu réew mi la, te ci réew mi lépp loo xam ne génn ci moom ci réew mi lay delluwaat. Jaa ngeen jëf waa Distingo. Abdoulahat, waaw.
Waa d'abord Cheikh, fi ñuy mujjewaat rek di santaat Yàlla. Dafa am yóbbante bu jóge ci Gaston. Félicité Sénégal yëpp, mais d'abord félicité plateau bi. Ñi fi toog ñëpp, ku ci ne Gaston félicité na la. Parce que lu yóbbante la boo xam ne mënul ñàkk. Makan aussi félicité na leen.
Jërëjëf.
Waaye li la wax ne encore une fois Distingo bi nga xam ne moo def lu rëy lii Sénégal yi ñëpp doon xaar. Jël combat bu toll nii jënd ko ci Gaston Production may ko Sénégalais yi. Kooku mi ngi wane ni li may for ci Sénégalais yi delloo naa ko ci ñoom.
Dëgg la.
Ku ko soxla di nga ko am fii ci Sen TV, da nga ko am ci UTV. Distingo ñu ngi koy félicité ak Alip, Delia, AIDB, Césis, CDC, Huile J'adore bi nga xam ne Abdou Aziz Ndiaye moo ko moom. Je nuyu suñu frère Baye Ndiaye di la wax ni ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyu Modou Dieye Sène suñu xarit di suñu frère. Di nuyu aussi Pape Diouf mais ma àndal. Mais di la wax ni Cheikh, rendez-vous bu dimanche bi lay am fële ca arène nationale. Billets yi disponible na depuis lundi. Ña ngi koy jaay. Boo demee Ibamar di nga ko am. Boo demee EDK bu Pikine di nga ko am. Boo demee arène nationale di nga ko am. Boo demee immeuble Scorpion di nga ko am. Restaurant bi aussi tam ñu ngi leen di gërëm, restaurant Kalom. Di gërëm waa Sénégal yëpp. Di wax ni Gaston Productions xàjjiwul beddiwul benn promoteur ak koo mën a doon ak foo mën bokk. Dina ci am promoteur yoo xam ne seeni invitation Aline Gueye da leen ko jox. Yeneen yi danañ ko jaaree ci man. Amuñu adversaire u kenn. Fête la Sénégal ko moom. Invité nañ ñëpp ci jàmm, mooy li kilifa gi wax, mooy li mu bëgg. Ñun ñi nga xamante ni tamit ñi ngi ànd ak moom, amuñu problème ak kenn. Di ñaan Yàlla rendez-vous bi dimanche la.
Incha Allah.
Ci arène nationale diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Mansour, ma invité naa la dimanche ci plateau bi de incha allah ci arène nationale.
Waa jaa ngi nii rek. Bu ma nee kii rek fu ma jëmale.
Yow mën naa la teg bët rek, bu ma la teg bët maa lay xëcc nga toog ci plateau Jeex na, guddi gi sax faa ma ñëwaat, waaw.
Bu la neexee sax ci guddi gi dinaa ñëw. Foofu sax ay gën a dee.
Kontaan nañu bu baax a baax ci yow.
Waaw.
Non, samedi guddi da ngay ñëw.
Ñu ngi lay gërëm di la sant. Di gërëm Gaston encore ak doomam Makan. Di gërëm Abdoulaat ndax tamit man damaa ñëw vacances rek Sénégal.
Ndeysaan.
Ñu xool ma rek safoo ma ni ma foog nga bokk ci fii waxti.
Ndeysaan.
Te it Gaston nekk sama mag nag boo xam ne dañoo yàgg ma ak moom. Bëri naa ko 13 combats. Kon suma mag la te Gaston tëgg na ku ne. Tëgg na kilifa Balla Gaye, tëgg na kilifa Gris Bordeaux, tëgg na Papa Diop, tëgg na Alioune Seye, tëgg na Balla Gaye, tëgg na Boy Bambara, tëgg na waalo waalo yi. Madiaw Ndiaye ak Samba Diaw ak Ñooñu ñëpp tëgg na leen.
Jërëjëf.
Bàyyi fi kenn.
Ndeysaan.
Kon bu toogee ba tey muy tëgg làmb, ba yàgg mu sentir ni mi ngi ci nekk ci mag, mu jël Makan teg ko ci wetam. Ni ko kaay ma jàngal la yoon bi, jël Abdoulaye teg ci wetam, ni ko ànd leen ngeen liggéey, loolu aw na yoon.
Wallaay. Mu am yar lool.
Kon ñu koy gërëm bu baax di ko sant.
Jërëjëf. Jërëjëf. Mi ngi noonu Père Gaston, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Jërë ngeen dégg.
Barki démb la gisanteeg président Macky Sall ci audience bu yaatoo yaatu, waaye benn bëgg-bëgg la am, mu ne ko sama rakk ji di Petit Mbaye mu dellusiwaat Sénégal, continué waat liggéeyam. Père Gaston, jërëjëf ci lu am solo lool nga xam ne def nga ko jëmee ko ci Petit Mbaye mu baax moomu. Fadam, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo sama waa ji Cheikh Sarr, maa ngi nuyu plateau bi yëpp. Bu fekkee wax nañ fi lu ëpp du suñu mëneen, ñu ngi koy jéggalu réew mépp. Yaakaar naa ne doomu aadama matul, te lépp lu ñu fi wax rek wax ngir defar rek a tax. Yaakaar naa ne ñu ngi nuyuwaat Beuz di kañ ci liggéeyam. Liggéey bi muy liggéey ci wàllu làmb. Ndax yaakaar naa ne ñun ñii ñëpp bu ñu demee ci làmb ba ci di percer yenn affaire di ko jéem a def, yaakaar naa ne mook Lamine Seck mais la ñu gis. Ñuy def benn liggéey boo xam ne ci Lutte TV ba ku ci nekk am rêve di def comme la ñuy def.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu Cheikh Sarr réew mi yëpp, di nuyu samay yaay ji ma jur, mu ngi Kër Massar, Ajaratu Fatou Cissé. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Jaamal ga ma dëkk, di nuyu sama mbokk Saloum Saloum yëpp, di nuyu waa Kër Massar gépp. Yaakaar naa ne man doomu Kër Massar laa.
Déjà.
Maa ngi nuyu réew mépp di leen ñaanal jàmm, di nuyu réew mépp di leen wax Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Serigne Babacar Sy.
Amin, amin. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekkee bitim réew di war ko seetaan ci pay per view, wax nañ leen fii ba samedi à partir de minuit mën ngeen, code bi mi ngi jar 9,99 euros, 9,99 euros ngeen ko mën a jëndee. Mais à partir de samedi bu minuit jotee nag, jàpp li nga xam ne moom moo di dimanche, da ngeen koy jëndee 14,99, 14,99. Kon teel leen ko jënd léegi ba ci seen mbokk yi nekkee fii Sénégal. Bu fekkee ñi nekk bitim réew amu leen carte, bu ngeen leen woowee ci yenn xeeti transfert d'argent yi fi nekk, mën na leen jëndal seen code, yónnee leen ko, ngeen mën a seetaan lii di combat bi. Ndax bu dee ci pay-per-view, dimanche à partir de 11h di ngeen commencé seetaan ba 22h. Mais veille bi ñu war a def samedi ci guddi foofu ci arène nationale, di ngeen ko mën a seetaan yéen ñi nekk ci pay-per-view. Kon teel leen gaaw jënd seen i code ci senaffiche.com. Ñu bàyyi xanaa ak suñu xarit bi Assane ayca mu gaaw rek, waxtu wi fi mu toll nii jot na.
Waa di gërëm ñëpp, di gërëm toogaay bi rafet na, jotaay bi rafet na, macha allah. Di gërëm suñu pap, di gërëm Medina gépp, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Waagu Ñaay, HLM. Di ci woo nag Cheikh Ahmed Tidiane Ba, di ko woo Medina, ñëpp a ngi lay xaar, groupe yëpp a ngi lay xaar. Di woo tamit Seydou Gueye, monsieur le ministre Seydou Gueye, ñëpp a ngi koy xaar, moom it yebal nañ fa nit. Ñi ngi woo tamit monsieur le maire Bamba Fall. Waaw, Medina ñëpp booloo, bokk ndey bokk bàyyi, ñëpp àndandoo. Youssou Dial ma tar si la xari Jóob ngoone menga yaay jël borom fukki penc ak ñaari, Abbas Ndoye, nañ ko waxee woon rek, Ndoye Maali Marème. Medina kenn desul. Fass mooy li ma la wax, 10 heures incha allah ci kàttanu Yàlla danañ feesal stade bi. 10 heures.
Baax na ci de.
Ku kenn du wax làmb fii Sénégal tey la neex, ku ne di wax feneen ak feneen, mais làmb ba muy baax kenn du wax du tudd Fass, kenn du wax du jiital Fass. Tey ku mu neex nag sàllar ni ku wax lu la saf, kalaasu buuse gi bu ko neexee sàllar ni ku wax lu ko neex, barke yonent bi.
Bousse sa ko fee day jël na
Waaye làmb rek kenn du ko wax te waxoo école bu mag ba ca Fass.
dëgg la, jërëjëf.
Waaye waa Medina ni ñu leen xamee, Gueule Tapée, Fass, Colobane, sañse, civilisé, osé, aisé, mën a sañse, xam temps. Stade la ñuy ndékkee, fa la ñuy añee. Balla ñëw ñu teel ko yenn lu mu àttanul, duma ko daan ko ci kàttanu Yàlla.
Jaajëf, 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 jërëjëf Assane Bongo géwlu bi dina nga ni non non
Incha allah. Amul xeex, amul xuloo, non à la violence. Di woo Marème Faye Sall mi nga xam ni lu mu xewle suñu yaay jooju maa koy animé, maa koy tëgg.
dëgg la.
Lu mu xewle tur yi am ak lépp, macha allah, maa koy animé. Di ci woo, bàyyiwuñ ko.
Jaajëf.
Waaw, di woo nag àdduna nan leen je suis vraiment content de vous, ce Dieu vous bénisse, ce Dieu vous protège, ce Dieu vous garde.
Amin.
Boucher, je veux te taper inchallah dimanche bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Assane Bongo géwlu Medina. Djily Mbaye, looy tàggatoo ak téléspectateurs yi ak internautes yi?
Waaw, maa lay seeraat bu baax. Di rafetlu jotaay bi. Am na solo lool, rafet na, parce que ñi ngànk lépp jotaay bi, ñi nga xam ne ñoo toog fii ñëpp ay kilifa lañu. Xam làmb, bokk ci làmb. Rawatina nag yow, vraiment yow moom da lay defal mention spéciale.
Jaajëf.
Cheikh Sarr, yow da lay bëggee.
Philippe.
Yow da lay yàgg bëggee sax quoi. Parce que à chaque fois bu ñu dëgg sa baat rek, donc da ngay am loo wax rek, nit ñi mën nañ ci jariñu.
Jërëjëf. Alhamdulilah.
Donc loolu ma bu la ko Yàlla defalee, dinañ ñaan Yàlla defal la cat.
Amin, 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 amin.
Di wax ni rek làmb ji làmb la joo xamante li may waxat rek nay waxati. Ñu ni neen la Géejawaay Fass benn la.
Waaw, nan ñaan Yàlla ku si ne sa mbër, Yàlla may ko ndam, may ko jàmm ak salaam, mu dem ci stade. Yàlla def kii jël ndam li, Yàlla may ko ndam. Ki amul ndam nag, Yàlla ñu félicité ki am ndam, ñu félicité ko. Ki amul ndam, ñu encouragé ko, xam ne làmb lii rek, làmb défaite la, match nul, victoire.
Dëgg la.
Waaw, donc ku Yàlla may ndam, ñu xam ne Yàlla yoon Yàlla may. Ñi ngi koy ñaan nag Gris Bordeaux, Yàlla may ko ndam. Di ñaan aussi ñi dem si jàmm, ñëw si jàmm, parce que aussi suñu doom ñooy dem, suñu rakk ñooy dem, suñu mag ñooy dem. Kon donc kenn du ñaan Yàlla sa rakk di demal sa papa wala sa doom wala sa rakk dem ay gaañu gaañu.
Ay gaañu gaañu.
Donc ñu ngi nuyu aussi président Mbaye Diop, écurie Fass Benno, du nuyu aussi El Hadj Koundoum ak am boxeur, du nuyu aussi waa Fass ñëpp, di wax Ada Fass ak Sarko aussi nañu def fair play. Sarko na gën a wax ak booyee mi, Ada Fass aussi na gën a wax ak ñi nga xamante ne ñoo la ngang, parce que làmb dooy bëgg ñoom ñaar ñëpp bu leen gars yi seetaan ne ñu yàq làmb ji, làmb du am.
Déedéet.
Kon donc nañu rafetal, ñu xam ne làmb, mbër bi, supporter bi moo mën dimbale mbër bi.
Jaajëf.
Ada Fass, ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam ci kaw Sarko.
Ayca, jërëjëf Djily Mbaye moo fi teewaloon waa Fass. Ketchup, ñu bàyyi la nga tàggoo, su ko defee ñu daal tëj jotaay bi.
Ndax ku ne xam na ni fii moom promoteur buy tëgg Balla Gaye moom nga yaakaar mu feesal stade bi, kuy tëgg Balla Gaye moom nga yaakaar mu neexal stade bi, kuy tëgg Balla Gaye moom nga yaakaar réew mi yëpp wuyu si ko. Muy pay-per-view ak lépp, ku koy jënd Balla Gaye tax nga koy jënd. Kon tey dañuy woo suñu kilifa yi nga xam ne ñoo doon jàppale Balla Gaye, di ko jàppale ba tey.
Bismillah, bismillah.
Chaque jour.
Dawal ci
di ci jiital Aziz Ala Ndiaye bu baax. Aziz Ala Ndiaye amuñu fayam. Ñu ngi gis jàppale bi guddi, suba, ngoon, bëccëg. Baye Ndiaye amuñu fayam, ñu ngi koy ñaan mu gën cee jàpp. Aziz Ndiaye tamit jàpp ci bu baax, mi ngi ci chaque jour mu gën cee jàpp wàllum billet oto yeeg yëpp, moom du ko yombal fenn, chaque instant mi ngi ci. Di nuyu Masata, Masata ñu ngi koy woo, Masata Ala Ndiaye mi ngi ci biir, mais ñu ngi koy gën a woo, di ko gën a woo mu gën cee jàpp. Bara Gueye ñu ngi koy woo bu baax, suñu père Bara Gueye ñu ngi koy woo. Cheikh Mbacke Gueye ñu ngi koy woo bu baax a baax, ndax ñooñu ñooy Géejawaay. Ahmed Naar ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Jum Gueye ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Kabou Gueye ñoo ngi lay woo bu baax a baax. Kor Ndiak mu Aziz Ala Ndiaye ak Papa Ala Ndiaye, Alaaji Ala Ndiaye, ñoo ngi lay woo Kor Ndiak, combat bi gën cee jàpp, mu gën a nooy, bee yi gën a bari, ñu gën a jàppale mbër mi. Elimane Lam ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax, amuñu sa fay nag, gis nañ lépp, mais ñoo ngi lay woo mu gën a sakkan. Omar Gueye ñoo ngi lay woo, ah ñu ngi woo Ahmed Aïdara bu baax a baax, futur maire félicitation ak député félicitation. Géejawaay nga dëkk, ñoo ngi lay woo bu baax nga ñëw jàpp ci. Aline Sall ñoo ngi lay woo, doomu Géejawaay, du courage, mais ñoo ngi lay woo, jàmbaar nga, gaynde nga, ñoo ngi lay woo bu baax nga ñëw jàppale waat sa mbër bu baax a baax. Lat Diop DG Lonase, amuñu sa fay, gis nañ ñi ngay jàppale jeunesse bi, ñi ngay jàppale Balla Gaye gis nañ ko, ñi ngay jàppale Géejawaay gis nañ ko. Lat Diop ñu ngi bëgg nga gën cee jàpp, gën a dugal sa loxo ci combat bi. Ñu ngi ñaan Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, ñu ngi lay ñaan nga gën ci jàpp, suñu yaay, suñu xarit. Ñii ñëpp ay produit, ay yëfu Balla Gaye lañ, maanaam Balla, ay nitu Balla Gaye lañ yoo xam ni dañ koy dimbali. Néné Fatoumata Tall. Malick Gakou ñoo ngi koy woo ci combat bi bu baax, moom papay Balla Gaye la, magam la, léppam la. Pape Mama Fall ñoo ngi lay woo ci combat bi. Père Diaw Ndiaye, Pa Jibi Gueye ñu ngi lay woo. Waa Waalo, waa Casamance, waa Gambie, waa Fouta, ASC yi nekk foofu yëpp, ASC Golf Sud, Golf Nord, ASC Jubo, ASC Gueule Tapée, ASC Farba. Man kenn du ma woo, man maa ngi ci biir suba ngoon guddeeg bëccëg.
Jërëjëf Ketchup.
Di nuyu Père Fallou Star, doomu ndeyu Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, di nuyu Ndiogu Mbaye, doomu ndeyu Waly Seck.
Merci.
Ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi, doom yaay Balla Gaye.
Jërëjëf.
Fallou, ñu ngi woo ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alburaax bàyyiwuñ kenn.
Ayca.